Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen soññ rek ba tey ci ngeen gën di góorgóorlu ci ñu sàmmandoo ñun ñëpp suñu chaîne, ci di aimer ak di partager. Ku mën a abonné itam nga abonné ci rek, bu ko defee lu ci génn rek teel a agsi ci yow. Bu ko defee tey jii dañuy waxtaane réew mi ñu bokk. Su ma nee réew mi ñu bokk, mooy Afrique mi ñu bokk. Nga xam ni li fi xew tey ci jamono yii jéggi na dayoo, waaye ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ba noppi ñu ñëw ci faram fànce gi.
A besoin d'être présente en Afrique, y compris pour ses intérêts économiques. La France a un grand passé en Afrique et elle doit conserver un grand passé en Afrique et elle doit conserver une partie de celui-ci pour l'avenir. Nous ne pouvons pas quitter le Niger et je suis donc pour le coup dans les 19% des sondés qui pensent que la France doit rester présente militairement non seulement au Niger, mais ailleurs en Afrique. Notre retrait nous coûterait très cher à terme. Nous avons besoin de rester très présents sur le continent africain. Il y a un intérêt stratégique évident pour la France à rester présente. Notre intérêt premier, c'est de rester sur place le plus longtemps possible. Parce que sinon, c'est la dégringolade complète et nous le paierions cher dans l'avenir. Moi, je veux pas être naïf parce qu'en diplomatie, il faut pas être naïf. Donc, bien sûr que c'est consommateur de temps, d'argent, mais c'est aussi pour nous une manière d'assurer notre indépendance et ça nous paraît absolument essentiel. Donc, la France a
Kàddu yooyu ngeen dégg, kii mu génn ci gémmiñam kilifa la ci France ci wàllu politique. Am na beneen vidéo bu mu def, booy benn bii rek, waaye fu mu gën a yaatoo mu wax fa yeneen yu jëm ci wàllu rapport yi nga xam ni moo dox diggante France ak Afrique. Waa ji Gilles Platret la tudd. Li indi wax yi itam mooy Niger, ba nga xamee ne coup d'état ba am na fa, France taxaw ne du ca dal ndax dafa jëloon ak xuusma ñàppam teg fa, kooko nangul ko ca réew ma lu amalul njëriñ askan wa. Askan wa di ko ñaxtu, di ko ñaxtu, di ko ñaxtu ba la fay xew-xew fa. Mu mel na coup d'état boobu fa am, ñàkkul am nañu ca àndul de, rawatina ñi nga xam ne ñoo doon nguur ak diggu ndaandaat. Waaye ku gis vidéo yi ñuy def ci internet, su fekkee ne juumuñu ci, mel na na askan wa ña ànd ca mbir ma ñoo gën a bari. France ne du ca dal. La tax du ca dal itam mooy dañu ko jam ci ngoram ak jomam la jàpp ne moom la ñuy bëgg a dindi. Sañ-sañ bi mu amoon, baat bi mu amoon ak xuppaate ga, loolu la jàpp ne fa la nu jëm ci mu jeex, mu jeex ci Afrique. Kon looloo fi nekk, waaye njëriñ yi nga xam ne moom la ñuy am ci Afrique moom la ñu jàpp ne ñoom mi ngi jeex, ndax bu dee saa yu coup d'état amee, ka nga xam ni moo def coup d'état ba taxaw ngir dagg relation France ak réew mooma, ku ne xam na ne France loolu moom du ko arrangé, ndax France amul dara, amul tus. Président France di wax kon affaiblissement de l'Occident, mooy France ak ñoñam, Amérique ci biir, ñeneen ak ñeneen ak ci biir, Allemagne ak yeneeni réew. Loolu ku ko gis ci àddina tey ji, gis ni Chine mi ngi tàmbalee dugal tànkam fu ne, Russie ma ngay jël tànkam di dugal fu ne, yeneeni réew itam di wut ay coopération seen diggante ak yeeni réewi Afrique yi.
Kon loola moom du arranger France mi nga xam ni moo ngar dajjoo woon lépp nag di ci def lu ko neex. Kàddu yi nga xam ne nag moom la waa ji wax, moom lañ leen di faram-fàcceel ci wolof. Mu ne la France a besoin d'être présente en Afrique, y compris pour ses intérêts économiques. Nee na France dafa toll ci soxlawoo des fii ci Afrique, nekk fi. Loola nag ay njëriñ yi nga xam ne moom la fi am ci wàllu koom moo ko waral. Kon li ma doon wax bërki démb naan les États ont des intérêts, pas des amis. Réew moo gis nga seen ko muy raayante ka tàpp-tàppanteeg beneen réew, rawatina réew mu yor doole di waxanteeg réew mu amul doole, njëriñam képp a ko ca ba. Léeg-léeg mu mel na nag mooy jëriñ moom réew mu yor mi doole, fekk yoo suufus réew moomee nga xam ne moo mel na yorul doole, la fa nekk ci koom, bu doon réew mooma yor na ko, doxal ko nam ko war a doxalee, du soxlawoo France wala Allemagne wala meneen réew, parce que ñoom seeni aajo faju na bu yàgg. Muy wax nag diggante France ak Afrique, mu ne la France a un grand passé avec l'Afrique, ou bien un grand passé en Afrique, passé de pilleuse weesu ko, yàq ak jalgati alalu jàmbur, loolu moo fi ne. Passé bi weesuwul bi ñuy jàpp jaam ñu ñëw jàpp jaam yi, bi ñuy coloniser ñu ñëw coloniser wuñu. Loolu de mooy suñu passé ak France. Nee na nous ne pouvons pas quitter le Niger et je suis donc pour le coup dans les 19% des sondés qui pensent que la France doit rester présente militairement. Nee na France dafa war a toog Niger. Am ku dem di laaj waa France ni leen: yéen de dama bëggoon ngeen wax ma ndax ànd ngeen ci France continuer di toog Niger. 100 bu nekk 19 ñoo ne waaw. Moom nee na ci 19 yooyu la bokk. Xanaa kon lii nag mooy jaay doole. Yéen ngeen def son sondage, 100 français yu ngeen laaj ñu ne leen bu leen fa toog, 70, 81 ñoom ñoo ne bu leen fa toog, 19 yi ni toog leen fa. Ngeen ne da ngeen fay continuer di toog militairement, mooy da ngeen fay yebal seeni armée ak seeni gànnaay ak seeni di lëmbaaje réew ma. Kon yéen faalewu leen sondage yi, dégluwu leen. Li ngeen toppatoo mooy jàpp ngeen ne daal dañoo nekk ba tey ci jamonoy njaam ga wala ci jamonoy colonisation ba nga xam ne da ngeen di dikk ne faax ci réewum jàmbur di fa def lu leen neex. Waaw, moo tax mu ne notre retrait nous coûterait très cher. Waaw, kon seetu leen yéen lu muy wàññi Sénégal, lu muy wàññi Afrique, lu muy wàññi France, lu muy wàññi Niger, lu muy wàññi Mali. Nee na daal ñoom bu ñu demee loola dana leen coûter cher, ndax nee ñu question intérêt stratégique mooy France day daal di am taxawaay ci wàllu stratégie, mooy ni ñuy defee ay feem ci guerre wala ci yeneen jam jam bërëb nga xam ni fa muy taxaw taxawaay bu jekk lay doon. Mu ne kon France loolu da koy perte su fekkee ne jóge na foofee. Nee na kon ñoom notre intérêt premier, c'est de rester sur place le plus longtemps possible, mooy daal fexe ba buñ fa jóge ak nuñ fa mën a toogee nag, nañ fa toog lu mu gën a yàgg ci ñoom gën a baax. Li tax mu gën a baax mooy parce que sinon c'est la dégringolade complète et nous le paierons cher dans l'avenir. Nee na bu fekkee ne ñoom dof doflu nañu, ñoom France, ba jóge foofu ci Niger wala ñu jóge fii ci Afrique, feneen fu ñu mën a jóge, nee na dégringolade lay doon. Dégringolade nag mooy xàbbar ñi ko, xàbbar ñi ko jóge fu kawe kawe, masalan nga jóge ci benn montagne di daanu, di xàbbar ñi ko, di dem, di daanu, jëllootu, daanu, jullootu ba ne dett ci suuf. Loolu mooy dégringolade. Te loolu moo ko wax ci gémmiñam, nee na c'est inévitable, c'est inévitable, munta nekk. Fi mu ne nii dégringolade bi moom ba ngeen ko commencé dafa yàgg. Fi mu ne kay xanaa xàbbar ñi ko àggale seen xàbbar ñi ko jël bu mujj bi. Waaye ku ne xam na ni Afrique moom ci tànku jóge ci loxoy France la nekk.
Nee na moom diplomate la, xam na ni moom du nax boppam, nekkul ku nooy bopp, nekkul ku nooy bopp. Nee na li nga xam ne moom la France di def fii ci Afrique dana ko jot, dana ko jural ñàkkuk jotam, sànkuk jotam, dana ko jural sànkuk xaalis. Waaye nee na loola mënta ñàkk. Lu tax? Ndax nee na France nekkam fii ci Afrique moom day assurer indépendance am. Ñun ñi nga xam ne ñun lañ joxoon indépendance, ñuy dem ba gis ne indépendance bi la xew ginnaaw bi baaxul, ñu bëgg a teqalikook ñoom. Nee na ñoom teqalikoo gi ñuy teqalikook ñun, nee na ñoom dañuy jóge ci indépendance dugg ci jëye ñoom, maanaam dugg ci buumi ngaam. Waaw, parce que li ko waral mooy ñoom biñ ñu joxee indépendance dañoo continuer di muucu suñu deret, di muucu deretu Afrique. Kon ñoom saa yu Afrique demoon ba yëlëb leen teqalikook ñoom, dañuy torox, dañuy toskare. Kon li may wax, dañoo wër ne kon seen nekk Afrique lu viable, lu vital la. Mun seen ñàkk nekk Afrique mënta ñàkk, ndax France fii nga xam ni fi la ñu nekk muy Afrique, fi lay jële lépp, fi lay jële phosphate, fi lay jële or, fi lay jële mama uranium bii muy wax léegi, fi lay jëlee zircon, fi lay jëlee lii nga xam ni moom la France di dundee, ba ci pétrole bi nag. Ba ci pétrole bi, yëgoon ngeen li fi xewoon ci ay Total ak yëfi ki yëfaat. Kon France amul dara, dara la France amul dara. Kon seenu jóge fii njàqare leen nar a doon ci ñoom. Moom laa wax barki démb ci sama vidéo bu bi ma wax ci français. Waaw, léegi yéen mbokk yi, nañu xalaat tuuti. Réew moo xam ne mii moo yor lépp, ngay dund ci moom, di nàmp ci moom, boole kook ay doomam, bu ñu jógee jëm si ca sa réew, nga ne leen du ngeen fi dugg. Bu ñu góorgóorlee ba dugg fa, nga liy lijjanti nu ñu leen fay génnee. Boo defee contrôle, ku ci amuli kayit nga meeb dugal ci avion, boole kook ñaari alkaati ñu génn delloosi ko. Kooku xëy suba ne la bëggatuma laa gis ci samam réew, génnal nga dem, nga ne ko duma fi jóge. Ba pare di ko jiiñ Union soviétique, Russie, naan ñoo nekk ca ginnaaw di fay ay nit ñuy yëngal réew ma. Bu ko defee la nga fa am ci ay ressources minières, dégg nga, mooy suuf si li mu ëmb ci ay koom. Lii nga xam ni moom la waa ji wax, loolu lay tekki. Ndokk ba nga xamee ne Niger ñoom am nañu fulla ne ko kaay jël sa ambassade, moom nga fi am, moom nga fi desee. Ñu ne du fi jóge. Niger ñoom coupé ndox ma, coupé courant ba, ba pare ne bu leen kenn yóbbul lu ñu lekk ak naan, bu ñu doyalee daañu génn réew mi abal ñu. Kon Niger foofu la ñu war a dëgg seen tànk, muy fulla ak fayda. Ñu dem ba xool ci yan condition, ndax nag àddina kenn mënatu la dem te àndoog sa moroom. Waaye ñu xool ci yan condition nag la Niger nag fas yéene ànd ak nag France ci kanam. Ñu xool alal Niger ji nga xam ne moom la France aaki moo woon. Niger xam moom nan lay doxalee alal boppam ak France, ndax ñàkk na ñàkkul, France dana soxla Niger ci lii wala ca lële, waaye Niger it soxla France ci lii wala ca lële. Loolu nag ñu seet àndandoo boobu, ndax àndandoo njëriñ lay doon ci ñëpp, wala nag France moom day nàmp rek, bu Niger ne ko ana ana cus bi, mu ne ko randul fële. Déedéet, loolu mënta ne. Bu ko defee yii nag mooy nekk ci biir dëgg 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 ba ngeen dégg ñu naan ñi ngi yabal ay réew, te lépp Niger ne ca France ne ca ginnaaw di xamb ba pare moom buggu caa feeñ. Nee na Niger ña fa nekk di bañ France, France ne fa. Nee na lu ñu def ci toor ci ay ressortissants am, nee na dañu fayu. Loolu lépp mooy da ngeen a bëgg a rey ña nekk ca Niger, di ko wutalu lay, bëgg a aakimoo waat réew mu lay xam ne rëcc na leen, di ko wutalu rey. Waaye yaakaar naa ne nag yéen a ngi fexe seeni pexe, yaakaar ne day yomb, gaw ma ne dana yombe noonu. Lii nag wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon moom itam ci français laa koy def, waaye gis naa ni vidéo français bariwul njëriñ ci ñu bare, Parce que ñi may déglu ñu bare, daanaka boo doon jël moom itam 100 bi, sañ ngaa wax ne 70 yi ni ñu war a déggee français dëgg dëgg dëgg, ci nga defal leen ko benn vidéo français rek, loola xëy na du gën ci ñoom, du gën ci ñoom. Ndax gis naa ci ñu commenté sax ak ñu ma woo ne ma daal gis nañ ne am na njëriñ, waaye bu doon ci wolof lañ koy gën a dégg, te doo mën nag def lépp ci wolof, def lépp ci français, day jafe. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.